Waaw.
عند الباب
Laysa ya'lamu
إلا
أنت من
لازم لوازم هو تكفي لطالبها من المنافع في دنيا وأخرى.
شيخ
عند الباب
يقرأ ليس
يعلم
كان mooy Cheikh
Tabarakallahu, tabarakallahu.
من الأقطار ذورتها أما مزايا defaral ko bal daarat zawaya.
هذا بيتك إن الباب يقرأ وليس يعلم
Ah, Allah, ah, Allah.
Abdou.
Aha.
Wa kam unaasin
Bii mu ngi wax ko tamannaw.
Tamannaw bi suluki ala Waaye maa qada man qaala.
uslubihi. Wa diini.
Kon ñiy contre, Yàlla ko dogalul ñu dugg ci tarixa bi rek. Moo tax ñuy contre.
Wallahi.
Ko ñamul, waaye Yàlla ko dogalul. Bu ko dogaloon duñu contre, ndax Yàllaay tànni gaayam ñu war cee bokk, te Yàlla tànnu leen, tabaarakallaahu. Moo tax kuy fiir ku ne xam nga luy fiir mooy nit ki am na dara nga maanaam yéene woo ko ko, loolay fiiraange. Nit am dara yéene woo ko la mu am, loolu mooy fiiraange. Nit ki am na dara yéene woo ko ko, nga naan lu tax mu am ko. Iñaan nag mooy am na ko ba noppi nga ne li mu am nii daal dinaa fexe la tout ba mu ñàkk ko, loolu mooy iñaan. Waaye nag ku yabu fiire ñu ci Cheikhuna Tijaani, ku yabu iñaan nañu ci Cheikhuna Tijaani, ngoy nañu, maanaam ngoy nañu ci Cheikhuna Tijaani te duñu bàyyi mukk, insha allahu taala. Gaa yi ngoñ leen, xoolal, ngoy leen bu dëgër liggéeyante. Waaw, ngoy leen ci bu dëgër nag. Ku am lu jafe da nga war a fexe ba jafe, waaye jafe ci wax maa nit maa jëf ju lay gàllankoor ci ku jafe ka nga am. Boo amee lu jafe da nga war a fexe ba jafe, waaye jafe ci nit mbaa jëf mbaa wax ju lay gàllankoor ci ku jafe ka nga am. Te it ku jafe ki ñu am kan la? Mooy sunu sëriñ Cheikhana Ahmadana Tijaani Cherif. Lu waaye wax nag baax na, waaye daal lu tax ñun ñu buuse fi ñu ne tarixa Cheikhna Tijaani bii moom la ñu Yàlla jagleel ci biir diine ji, ñu téye ci. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana, Yàlla ko wax. Fexe leen ba xeex ak seen bànneexu bakken, tëral ko, rendi ko, ma sóob leen ci samay yoon. Subulana la wax, daf ko indi, maanaam daf ko def pluriel, sunuy yoon la wax. Yàlla tànnal ñu ci yoon googu nag tarixa Cheikhana Ahmadana Tijaani Cherif. Wax naa ko sànq, koo raw ci jëf bu la naree dab ci wax bul gestu. Te maam Abdou nee na tëgg nañu làmmi wax, waaye ku noppi yaa daan. Kon gaa yi jëf leen rek te ànd ak noppi. Ñu ngi ziyaara Chérif Hamza Atijaani mi toog di ko jox wàccuwaayu maamam, ñu ngi koy jox wàccuwaayu boppam, wàccuwaayu maamam Cheikhna Tijaani, wàccuwaayu maamam sallallahu alayhi wa sallam. At bu jot bu ñu defee lii mu ñëw fi, lii rek doy na, lii rek doy na. Def laylatul xadar bu jot bu ñu koy def, Seydina Cheikh dugg ci sunu biir, sallallahu alayhi wa sallam dugg ci sunu biir, sant Yàlla war nañu. Muy nag sunu Sëriñ, di sunu sang, di sunu soppe, di sunu lépp nag tabaarakallahu. Léegi rek la ma naan ana kañ ngay ñëw Fees? Jamono bu fi ñëwee ne ma ah ban jamono ngay ñëw Fees? Ma ne ko dinaa fa ñëw incha allah, waaye bu ko Yàlla dogalee rek incha allah dinañ fa ñëw. Maa ngi koy laaj léegi sax naan ko ndax léegi dégg nga wolof? Mu ne ma tuuti rek. Nee na xalil rek, xalil moom daal bu waxee mu ne xalil rek. Nee na daal tuuti rek la dégg ci wolof tabaarakallahu. Waaye yàgg na fi nag tabaarakallahu, moom ak sénégalais yi ñu dëkk, rawatina moom ak kër maam Cheikh Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Ndax maam Seydi El Hadj Malick ak Cheikh na Tidiane nii la ñu def, ah nii lañ def nii tabaarakallahu. Kon ñu jox ko mu ñaanal ñu, ñu defal ko nañ ko daan defal rek tabaarakallahu, jox ko hadiya maamam. Ku tax nga gën koo warul woon a gën, lu la war teral ko. Maamam moo tax ñu gën ñu ñu warul woon a gën tabaarakallahu. Kon gaañi hadiya Cherif tabaarakallahu, dikk leen fi, ñëw leen ne kenn jóg, Abdou wala Pap wala Hamid. Kon Hamid jógal, na kenn jóg.